Papa, tey moom li nga def dama see kontaan franchement. Chaque dimanche rek nga dem bàyyi ma si kër gi man kese may wéet. Chaque dimanche nga ne dangay dem seeti sa copain yi bàyyi ma man kese. Mais tey moom kontaan naa moom. Li nga ma defal moom bég naa si.
Non bébé, yow tamit xam nga ne yow xam nga ne sa problème. Yow jàpp nga ne saa yu ma génnee kër gi rek am na ku may seeti. Man nee naa la man yaay sama aaw ba ñeenteel, man yow laa gëm, man aw ma keneen. Loolu su ma la ko waxee war nga koo gëm. Ah yow damay nekk bureau sax di la woo appel à tout le temps, foo nekk ci loo nekk, loolu rek xanaa bu la doyul nag yow man xamatu loolu, xamatuma lu lay doy quoi.
Nga nekk ci sama wet moo may doy, danga may sori kay. Te dimanche kese laa am nga may wéttali nii.
Dimanche tey fan laa dem?
Waaw tey moom déggoo ma, tey li nga def neex na ma. Tey dangaa toog fii ñuy ràcc. Ali kay dara fayu ko, dafa neex.
Mais nag temps sax tey mu ngi génn de.
Ay tooñ. Yaa tax ma def nii.
Temps maa ngi
ma nii.
Ah baax ma ne li laa bëgg man.
Soo bëggee rek bëgg naa.
Ah kon jeex na.
Kontaan naa.
Sa yaay sax maa ngi déggante ak moom.
Aha. Ba muy si jàmm.
Waaw mi jàmm de, woon dina la woo sax.
Ah woo ma de.
Waaw nee woon na dina la woo, mi ngi doon expliquer quoi.
Xam naa parce que kanam dina ko après su ma reeree ba pare.
Waaw ok. Oui.
Entre.
Ça va tata?
Oui.
Reer bi pare na.
Waaw defaral maa ngi ñëw.
Ah ok d'accord.
Loolu toog reer tey?
Tey sa plat xoolal rek loo sentir. Sa plat waaw.
Man Sama plat sombi la de.
Sombi ay paa sombi togguñu sombi de.
Man guddi sombi la man ay yéen lekk ay ginaar yooyu fiiriir non non guddi moom sombi rek loolu ngeen def.
Xanaa kon après ma toggalu sombi waaye togguñu sombi.
Loo leen def loo leen def loo leen def?
Waaw bàyyi ban àgg rek après nga xool.
Non doo ma ko wax.
Non bàyyi surprise la yow.
Kon est-ce que ma la bàyyi nga dem defar reer bi?
Nga d'accord. Waaw.
Waaw demal nga gérer ko. Moom na waatee de kii moom daa jàpp ne à tout le temps dama war a toog ci wetam, man dama am jot boobu quand même. Ah man aw ma temps boobu nag, il faut ma xam loolu de. Dafa nobaate ba moom jàpp na ni su ma génne rek maa ngi doxaan, maa ngi maam talu ma ko sax. Bàyyi ko foofu rek bu nekk fii di def fi doxam yooyu.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah Naa def.
waaw maman. Ça va?
Yaa ngi ci Ça va bien.
Ça va bien. Yaa ngi ci jàmm.
Jàmm rek.
Ani waa kër ga?
Ñu ngi sant bu baax.
Jàmm rek.
Jàmm rek.
Yow gëj nga fi de.
Gëj naa fi kay.
Egg ci biir. Yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant Yàlla.
Ani waa kër ga? Waa toogal ma woo la tata.
Maman.
Waa bébé Diarra.
Yaa ngi si jàmm.
Maa ngi sant bu baax.
Ana waa kër ga?
Ñii fi.
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Nam naa la.
Maa la raw.
Mais gëj nga fi de.
Xaw naa fee gëj kay, xam nga rek feebar beeg yooyu moo tax.
Ah danga ñoo bàyyi temps yi daal.
Déedéet bàyyi ma leen, dama leen a dencoon rek. Bàyyi ma leen de.
Loolu de waroo ko def.
Maa yaa ngi ci jàmm bu baax.
Waaw maa ngi si jàmm, maa ngi sant.
Ana Seex?
Seex dafa liggéey woon.
Namm naa leen de.
Waaw ñoo la raw bi laay.
Namm naa leen lu bëree bëri. Yéen daal bu ma ñëwul du ngeen ñëw.
Ay bul wax loolu maman.
Ah namm naa leen de, namm naa leen lu bëree bëri.
Xam nga kër gi dafa wéet, Seex bu liggéeyee man nag maa fiy des ak jànk bi.
Waaw loolu la de moom, loolu la de.
Loolu la de waaye. Ana xale yi nag?
Xale yi ñu ngi fa.
Ñu si jàmm bu baax a baax.
Ñu ngi sant bu baax a baax, xanaa namm leen rek, damaa toog ba sama xel dalatul ma ne naa dem xool leen ba xam ci lu ngeen nekk.
Loolu dëgg la dëgg la.
Maa yéen a ngi ci jàmm bu baax Ana Seex moom maa mi ngi ci jàmm.
Waaw ñu ngi si jàmm waa. Waaw mu ngi si jàmm bu baax kay.
Nu ngeen def fa confinement bi passé, maa nekku leen di leen sonal rek.
Ah métti na de waaye ñoo ngi koy gérer.
Waaw doy na waar de, waaye Yàlla baax na.
Yàlla baax na, xam naa ne mu jeex. Maman xaar ma ñëw.
Waaw kon baax na.
Waaw maman.
Waaw Ndeye Fatou maa ngi toog waa.
Ah yow wéet nga de.
Passé naa wéet de.
Ah mbaa sonnoo si yoon bi?
Déedéet sonn ma daal, sonn ma de.
Ah noonu la.
Sonn ma de.
Mais ani xale yi ñu ngi ci jàmm bu baax.
Ñu ngi ci jàmm waa.
Ah ani tata Jaara moom?
Ah moom de newoon na ma maa ngi ñëw waaye gisaataguma ko.
Ah moom mujjee naa yàgg di.
Ah doy na waar de.
Xel na loolu sedd.
Ah gisuma dara. Maa ngi ñëw de dama wax boobu laa ko mujjee gis.
Doy na waar, waa ku am gan moom doo ko servir dara sax mu naan.
Yéeme de waa moom nii la bëgg a nekk ci kër gi.
Ah doy na waar de.
Man de bu ma ñëwee ba léegi yow laa gis ngay dugg ak a génn di liggéey lu nekk nga def ko, waaye moom gisaguma ko mu def dara, moo ma jaaxal.
Dëgg la.
Moom nii la bëgg a nekk sama kër doom gi di tëdd ka jóg. Yow de dëgg Yàlla jàmbaar nga, ndax ba ma ñëwee ba léegi yow laa gis ngay liggéey di dem ak a ñëw, te Seex tamit wax dëgg Yàlla bu may wax ak moom day wax ci ma ci yow lu bëree bëree bëri.
Dëgg la.
Di ma wax sa mbaax ak sa sawar ak loolu yëpp day koy waxtaanee ak man, te man wax dëgg Yàlla ma ñëwee ba léegi loolu laa gis ci yow.
Dëgg la moom, àdduna amul solo. Ah tonton Seex moom dafa nekk ku baax. Waaw lu nekk rek daf ma koy defal. Lu may defal
Yow de kenn gënu la sa njàmbaarte da tax na ma bëgg nga bu ma sañoon nga daagu sama kër
Waaw.
Waaw ma liggéey rek.
Kii sama yaay.
Tonton
Ah maa ngi nii.
Waaw def ça va alhamdulilah.
Maa ngi
Waa Seex waaye sama doom ju góor jaa ngi nii. Ah Seex namm naa la de. Ah Seex namm naa la, maa ngi nii rek.
Ci loo nekk? Yaa si am baax.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Mbaa yàggoo fi?
Xaw naa fee yàgg tuuti nag. Xaw naa fee yàgg tuuti.
Ah, sama yaay, bàyyi nga ma nag de.
Ah déedéet, bàyyi.
Yow sama la woowu doo woo.
Bàyyi, yow yaay sama doom.
Ah?
Wala bàyyi Yàlla tere.
Ana bébé Jaara Yow da ngaa wét, yow da nga ne fii.
ko bàyyi. Ah, man de doom, ba ma ñëwee ba léegi gisuma ko, seen naa ko nii muy romb de.
Gisoo kan?
Gisuma je bébé Jaara de, seen naa ko nii muy romb, mayu ma ndox ma naan, jàmmantewut ak man, laajuma waa kër ga. Moom daal mi ngi mel ni gisuma daal, est-ce que gis na ma sax?
Waaw yaay ba, yow nan ngay nekkee ci kër gi, Ndey Faatu gis la, moom du la gis?
Ah, Ndey Faatu daal moom may toppatoo boobu ba léegi, moom may na ma ndox ma naan, toppatoo na ma, waxtaan na ak man, laaj na ma waa kër ga. Te wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi li nga doon wax ci moom, moom laa gis, xale bu sawar la.
Bébé Jaara mi ngi lay romb fii di la gis, nga ne traversé na fii.
Man ne gis naa ko mu traversé de, waaye nuyu ma, jàmmante woon, man xamatuma ko dara.
Sama yaay toog ci kër gi fii, bébé Jaara di ko romb nii, di ko bàyyi vingt, di ko nuyu.
Romb na ma daal nii.
Anam moom mi ngi ci biir.
Ah, xañ na mi ngi ci biir, xoolal ba xam.
Baax na, xaar xaar ma ñëw lijjanti ko léegi.
Ñaw day bon rek, dina xam ni kullu aj kullu ajjee ko man. Mag mu nekk mën ngaa dëbb laa la te doo ci feeñ. Daa foog ni sama doom, kër doom gi moom rek moo fiy toog di aparté wu di def lu ko neex, ndax na boppam fii muus di fi naane ñeex. Sama alalu doom ji kenn du ko téye di ko gérer. Ndey Faatu mii dinaa def lu ma mën, wax lu ma mën ba mu toog fi gérer sama alalu doom. Bu ma amee jàmm mooy daagu fii ci sama ëttu doom bi.
Entrez. Eh papa, wàcc na, namoon naa.
Arrête. Yow sama yaay nan lay ñëw ci kër gi suba ba léegi nga toog fi nga toog bañ koo faale? Loolu foo ko teg?
Man mii sa yaay ñëw ma accueillir ko, nuyu ko, jox ko ndox mu naan, ma ñëw nga maa ngi ñëw toog dugg si néeg bi doon woo sama yaay.
Xool ma, bu ma fontoo. Sama yaay magum jëmm la. Sama yaay dama wax loo xam ne nekkul. Ok, boo ko nuyu woon bu ñëwee dina ma carrément nuyu ko.
Mais pas nuyu naa ko.
Kon sama yaay day fen nga bëgg a wax?
Waxuma loolu de, waxuma ko, yaa ko wax.
Man du ma sa morom, am naa lu may seet. Yaa ngi dégg? Lu ma am sama yaay la. Yaa ngi dégg? Man bëgguma kuy kële-kële sama yaay. Parce que doo kële-kële sa yaay, kon bul kële-kële sama yaay.
Mais pas man kële-kële.
Arrête laa la wax, du ma sa morom. Te après loolu nañ ko lijjanti man ak yow.
Waaye lii neex na si xol.
Oui.
Maman, yaa ngi toog?
Maa ngi toog, Ndey Faatu.
Am ndox bu sedd ngi nii.
Ah.
Non.
Jërëjëf doom. Ah Ndey Faatu, amoon nañu waxtaan de.
Ah, ba jàmm.
Ndey daal, man bu ma sañoon sa lii ngay sol nga summi ko di sol ci li xale yi di sol, di sañse ba mu baax. Te yow boo solo dina la jàpp na dangaa jonga ma.
Ah maman, fii nga bàyyi ma sol sama yii rek, xam nga ñun moom boo jógee dëkk ba mooy loolu.
Déedéet ndey, lii nii danga koy summi di sol sa yére yi baax di sarme sama doom.
Ah maman, li nga wax doy na waar de, waaye man de fi mu ne li ma fayeeku woon yépp yónnee naa ko sama yaay. Instant yi di yoruma fii benn xaalis, jeexal naa xaalis.
Ndey, bu dee loolu dong la, amul benn problème. Man jaral na ma ma fexe ba laaj sama doom xaalis ni ko leneen laa koy doy, jël xaalis boobu jox la ko, nga jël sa yére yi rafet jënd ko ci di ko sol, di daagu ci kër gi, di def lu la neex, di sarme sama doom. Su ma sañoon sama ëttu doom bii yaa fiy daagu, ki fiy daagu yaa ko dàq, yaa ko gën a sawar, yaa ko gën a set, yaa ko dàq a togg.
Ah dëgg la, li nga wax dëgg la. Léegi kon dinaa si bàyyi xel bu baax.
Ah loolu moom boo ko defee dina ma neex lool.
Dinaa si bàyyi xel bu baax.
Boo ko defee di nga def li ma gënal trop.
Waa baax na, maa ngi egg si biir àggale añ bi.
Waa baax na, ñu def noonu kon. Kii xam nga ne bu daagoo sama kër doom gi maam lu ma neex de, moo ma gënal kii ci kër gi. Kii kenn xamul góor la, kenn xamul jigéen la.
Ok.
Li problème bi?
Dama doon feeñ.
Seetu bi quoi, lumière bi, seetu bi.
Non, kenn xamu ko.
Mais après nga kii ko nañ ko leeral.
Entre.
Maman. Yaa ba.
Waa Cheikh.
Lu xew, mbaa jàmm?
Dara xew.
Ana waa kër gi?
Ñi ngi fi.
Ana Ndeye Fatou?
Ndeye Fatou de mi ngi ci biir moom. Sànq ba léegi de mi ngi toppatoo, mi ngi may toppatoo bu baax, mi ngi dem ak a ñëw boobu ba léegi di ma jox lekk ak yëpp.
Ana bébé Jaara moom?
Ah man de gisuma ko. Romb na ma fii de, seen naa ko muy ndékki de.
Nga ko muy ndékki mooy lan? Boobu léegi si boobu léegi nga ko gëj a gis.
Ah, dama koo seen sax muy ndékki.
Defaru la ngay ndékki?
Déedéet.
Añ nga ba suur?
Añ naa ba suur. Ndey Fatou moo ma jox ndékki, moo ma jox añ. Wax dëgg Yàlla, xale bu baax la.
Ndey Fatou daa sëy ci kër gi ba lay jox ndékki ak añ?
Ah, man de moom laa gis nag, moo may toppatoo.
Man kii xaw man xaw ma kii dafa dof, xaw ma lu ko dal quoi. Ah, sama yaay nekk ci kër gi, moom mu mel ni ku romb xaj chaque jour.
Ñoo ko gisandoo.
Baax na, man ana moom mi ci biir?
Xëy na mi ngi ci biir.
Baax na, bàyyi ma gis ko parce que kii dina ma wax lu ma yabee. Ok.
Ñaw nga xam ne maa ko mag de, te ku la mag ëpp lay pexe. Dootu ko defate. Dina xam ne nit ki lu mu la magee rek war na la kaa war a mën ba nu mën ba mu neex. Dina xam ne ku la mag ëpp lay pexe.
Entrez.
Bébé Diarra.
Waaw, ça va.
Ça va?
Ça va.
Ci loolu ne.
Yaa ngi si jàmm.
La moo dal?
Lu ma def?
Xam nga loo def?
Déedéet.
Démb lan nga def sama yaay? Ma ñëw fi di la accusé. Nit day am jom, Bébé Diarra. Ah, te la moo tax a ñàkk jom? Nee naa la chaque jour sama yaay du sa morom. Damaa bëgg nga tëgg ay xoolal, damaa bëgg nga déglu li ma lay wax. Man sa jëkkër laa, damay mën, da ngay mën a dégg li ma wax, mënoo ko nga seet noo def. Sama yaay du sa morom te et puis moo la ko waxaat. Bu ma ñëwaat ci kër gi, sama yaay naan ma dugg nga fii wala génn nga fii. Dégg nga, du ma sa morom, xam nga nga trop. Yow yaa yabaate waay. Mais nan lay nekkee ci kër gi nga koy romb va et vient di ndékki, doo ko defaral ndékki, añ noonu, Ndey Faatu moo koy toppatoo. Ah, yow li Ndey Faatu def sa wareef la, doo wareef Ndey Faatu.
Mais pas sa yaay, man bi ma xëyee maa ko fekk, nuyu ko, defaral ko ndekki, añ bi pare ma yàq ko taaj ñu añandoo.
Waaye yow man.
Sa yaay waxal loolu ne toppatoo ma ko.
Bébé, arrête.
Faale ma.
Sama yaay mënoo koo toppatoo, ma ñëw mu naan toppatoo woo ko. Sama yaay boo ko joxoon ndékki su ma ñëwee mu wax ko, soo ko joxoon añ su ma ñëwee mu wax la ko. Man xam naa sama jikko yaay. Sama yaay du sosal nit, sama yaay du sos mukk, xam naa ko bu baax, moo ma yar. Xam nga lu ma bëgg? Sa jikko ji nga yor nii, melu woon nii, meloo woon nii, bu soo mel nii. Ba ma lay jëlee sa kër yaay dina indi fii, meloo nii. Dama bëgg nga changer sa jikko, ni nga meloon bu njëkk nga mel noonu. Ok, sama yaay sa yaay la, respecté ko. Boo xëyee nga toppatoo ko, dugg néegam, bale ko ba mu set. Te bëggatuma gis Ndey Faatu sax di ko jox lekk ak naan, de ko jox yow. Man damay wàcc ñëw war a nopp lu nekk ci nga may sonal ak wax ju bari te